Léegi laaj bu mujj bi. Sëñ Rafa dafa waxoon ne dëgg-dëgg sëñ Touba jàngaleegun nu ko, wanagun nu ko, jàngaleegun sëñ Touba. Yow en tant que doomam, kan mooy sëñ Touba?
Bu fekkee jàngalekat yi jàngale guñ ko, man en tant que doomam joo xam ne ci dëkk bi laa jàngee, tuuti naa ci tontu kan mooy Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa daal, lu la waaye mën a wax mooy jaamub Yàlla di liggéeykatub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag gars yi mën nañoo tas lan mooy jaamub Yàlla, lan mooy liggéeykatub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nit yow kay occasion tasal nu jaamu Yàlla bi fan la tàmbalee.
Man li ma xam ci Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla jaral na ko lu ne.
jaamab Yàlla bi waaw
Mu ne su ko jam ci gëm Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci wóolu Yàlla ak ci xamle Yàlla. Mu ne su ko cee jam. Bind na ay téere, jëf nañu gis, wan nañu kan mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wane na ne ab jaam la. Ndax bokk na ci ay li gën a fës ci moom. Musta jàmbat, ko mënoon a muñ la. Wa in am na fu mu waxee in atayta fa shukur wa in manata faridan wa sabr. Maanaam nga xam ne soo ma joxee ma sant, loolu ak sant Yàlla du lu yomb. Muñ tamit du lu yomb. Liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mooy tagg wàllum tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko gaa yi doon defee, ak itam taxaw temm ci xeetu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wii, di leen ñaanal, di leen ñaax, di leen layal ci kanam suñu borom. Yii yëpp soo ko boolee gisuñu ci ku mel ne moom ci moromam. Nga dolli ci tamit wàllum social, wàllum koom, maanaam taxawu murid yi, soññu leen ci sàkk lu lew, soññu leen ci bañ a yaafuus, soññu leen ci waajal alaaxira, soññu leen ci fonk àdduna te bañ koo bëgg. Fonk àdduna bañ koo bëgg mooy xam na ne àdduna bii fa la ñuy waajalee yowmal xiyaam. Kon nit ki faaw mu liggéey, faaw mu jaamu fi Yàlla, faaw mu am fi ak njaboot, faaw mu liggéey fi loo xam ne day tax ñi topp ci ginnaawam mën a topp ci ginnaawam ci roy ko ak liggéey. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Tuuti naa ci xamle kan mooy Sëñ Tuubaa, waaye man personnellement nii laa xamagus ko su neew ak Sëñ Tuubaa. Waaye nag terewut ñu bëree bëri jàngale nañ ko, nañ ko mën a jàngale, ndax Sëñ Tuubaa daa fees fees, maanaam géej la. Xam nga géej moom kenn ku nekk day wax rek ba bàyyi, waaye kenn mënu koo dajal.
En tant que yéen di jàngale sëriñ bi, nan ngeen di gisee ci internet bi ay nit ñu bokk sëñ bi di wax sëñ bi kenn la ak ñeneen ñi di wax sëñ bi Yàlla la ak sëñ bi nangam ak kàddu yooyu, nu ngeen koy déggee? Bu ngeen ko déggee, yan réaction ngeen di am?
Waaw, man de su ma ko déggee, benn damay jàpp ne nit ki dafa xamut, wala da ko tayut, wala dafa yabaate. Bu mu ci mën a doon, Sëñ Tuubaa set na ci loolu. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko tuumal ne moom mës naa mbubboo luy niroog bokkaale Yàlla, mësta am. Kon léegi képp kuy wax ne Sëñ Tuubaa nangam la, Yàlla la ci misaal, li wér te wóor mooy du ko génnee ci mbindum sëñ bi. Du wax mukk Sëñ Tuubaa Yàlla la, foo ko teg mu ne Sëñ Tuubaa moo ko wax fii. Kon man sama xel da ciy dal. Bu fekkee nag da koo tayut, nit su waxee dara, ci misaal bu waxee ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, balaa ñu ko attee dara, dañ koy indi ci penc mi ne ko li nga wax foo ko teg. Su fekkee dafa gëm ne mooy Yàlla mi nga xam ne mooy taw di faat nit ñi, di wërsëgale, kooku dañ koy jàppee ku génn ci diina ji. Waaye nag loolu balaa am dañ koy woo laajaat ko li mu wax lu mu ci jublu ba noppi. Bu fekkee nag koo xam ne la ku yabaate la, nga xam day jaay ak yaradiku, kooku dañ ko war a yar.
Tanime TV nga lay gërëm, looy tàggoo?
Maa ngi sant bu baax mbokk yi di seetaan, di la sant bu baax. Xam naa yàgg nga maa xam, waaye nag wax dëgg Yàlla xamee ma la njariñ ba léegi, mosoo maa jariñ dara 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 dara. Waaw, maanaam saa yoo ma gisee daal sànni ma say xeer.
Mooy dem di nga am loo yóbbu.
Mu daal di jeex. Bi ma ñëwee fi daal naan naa fi ndox as ndox mu sedd. Waaye ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dëgëral la, Taxaw la ci liggéey bi, Guddal seen fan, wéral ko, wéral cër gi.
Jërëjëf. Amiin, ñu bokk.
Te gis nañ ne ku yoon wi ñor nga, te suñ maanaam yoon wi moom nit ñi dañ fay ñëw ngir wuyu si wootub Sëñ Tuubaa. Kon lu ci ëpp boo ko dee def ngir Sëñ Tuubaa rek tax, daanaka jëratul ngay déglu kenn, jëratul ngay bàyyi xel kenn. Moo tax ñi ngi sant bu baax, maa ngi sant, maa ngi jottali cantu kuréel bi ci Tanime TV, di am mbégte bu baax baax di fi ñëw incha di yaakaar ne rek wax nañ fi lu am njariñ.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi doon seetaan Tanime TV, seen émission waajal màggal, tey ñu dalal kuréelu liggéeyal ku tedd ki muy Seexul Xaddim, te ñu gën a taxaw ci 4 safar bi. Ren ñu koy amale fii ci buntu kër Serigne Fallilou bi, naka jëkk fi lañ koy amale 4 safar. Bis bi noonu la ñu ciy woo ñëpp nag. Jàpp nañ ne ban bis lay tombeel, Sëñ Fallou?
Bisu talaata lay doon.
Talaata Ban la?
29 juillet. 29 juillet.
29, 29. Kon 29 ñu ngi leen di jox rendez-vous ci mbaaru Sëñ Fallou bi, incha Allah, ànd ko kuréelu ku tedd gi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.